Maa ngi nuyu waa Fazem, di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo Tata Ndumbe, madame Diarra, mu wasaareel ma ko ci panel yépp. Di nuyu waa Bamako, les Sénégalaises de Bamako, maa ngi leen di nuyu yépp, di leen ziar.
Jaajëf, kooku moo nekkoon si seen kii sur la rajo Manthia FM 92.9. Tey dañoo waxoon ni carrément dañuy daal di rendre hommage ki nga xamante ne moom mooy suñu papa, di papa Thione Seck, Thione Ballago Seck. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla tamit suuf oyof ci kawam bu baax a baax a baax, di ñaan képp koo xam ne wax dëgg Yàlla yaa ngi koy ñaanal rek, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Wax dëgg Yàlla, benn bible, benn kaamil, benn bibliothèque génn na fi. Kooku Thione Ballago Seck lañ koy wax, bàyyi di Wally Ballago Seck. Wax dëgg Yàlla, tey dañoo am occasion, tey ñu ni foo ñu rendre ko hommage spécial Thione Ballago Seck la ñuy def tey. Wax dëgg Yàlla, fii ci biir la rajo Manthia FM 92.9, yaakaar naa am nañu benn grand boo xamante ne vraiment mi ngi ci yoon bi te fas yéene tamit ñu jàppale kii nga xamante ne vraiment moom moo di Thione Ballago Seck mu génn àdduna, moom am lu mu xam ci moom lu bëree bëri bëri. Tey ñoo ngi koy taaxirlu tuuti, su ko defee rek après moom mu yaatal ñu ci lii nga xamante moom moo jëm ci wàllum côté Thione Ballago Seck. Wax dëgg Yàlla, Baye Wally Seck, que la terre lui soit légère. Loolu yaakaar naa tamit dina neex Sénégalais yëpp, ñu ñaanal ko, dafay am solo daal si seen kii.
Dëgg la, di ñaanal Papa Thione, di ko ñaanal Yàlla na suuf woyof si koom, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àddina, jéggal ko ay
Kon foofu la ñuy jaar rek daal di petit kër sàññi rof gale ni bu baax baax, ñu dem ci Papa Thione Ballago Seck ci biir la rajo Manthia FM 92.9. Tey la àjjuma nag, wax dëgg Yàlla, fële ko nag ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte way na ko wuñ bu am maana. Yaa ngi en direct de pour nga suivre sa bopp laa wax. Sallallahu alayhi wa sallam. Nabil Mustafa. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Nabi. Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Cey loolu. Et on t'écoute à toute la communauté sénégalaise. Big Daddy à mon ami, mon frère, l'homme que l'on appelle Moussa Milliardaire. Nabil Moustapha. Firil waay. Kooku kan la?
Ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Thione lu mu wax? Ba tax na ci ko wax ñu ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Thione lu mu wax? Radiyallahu taala anhu. Ndeysaan. Ak kan? Kon nag yéen ñëpp ne leen amin waay. Ndax amin. Sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbi, amin. Yal na Yàlla buur bi nangu ñaan. Yaa ko doon ñaan, waaye fi mu toll nii yow la ñuy ñaanal. Kon nag yàlla na suuf oyof toll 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 ci sa kaw, Thione Ballago Seck. Kooku di bàyyi Ballago, bàyyi di Wally Ballago Seck. Wax dëgg Yàlla, ni ngi dimanche passé la génn àdduna. Di ñaan Yàlla, Yàlla oyofal suuf ci kawam bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, en tout cas liggéey nga, bay nga sa waar. Yàlla bu la cet topp foofu noonu ci sa bàmmeel. Wax dëgg Yàlla, woy nga lépp, wax nga lépp, lépp nag téere la, woy la ñu wax. Waaye tamit ndeysaan, am na ñoo xam ne kaamil benn koy teg, ñu yàppal ni dañuy wax alxuraan rek, loolu rek moom mooy waarate. Waaye ñii nga xamante ni vraiment bu ñu jaarlee seen kàddu yi ci voix bi mooy gën a gaaw pour ñu dégg ko, topp ko, mooy woykat yi. Te yaakaar naa ñoom woy nañu lépp, rawatina Thione Ballago Seck mi nii. Foofu laay jaaree rek daal di fare sama ndeyjoor. Am naa sam benn grand boo ma waxoon sànq, nee naa la mi ngi ci yoon bi. Wax dëgg Yàlla, daanaka daal mooy suñu doyen ci lu ñuy def nii, lépp lu ñuy def fii rek ci ñoom la ñuy roy. Ba tax na grand Malo, ñoo ngi lay jaar bu baax ba di la masoo coono ci yoon bi. Xam naa ne métti na trop, mais nag ñu jéggal ñu yoon benn demee. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ibou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Di nuyu mboolem auditeur u Mathia FM 92.9.
Aywa.
Ak mboolem auditrice, di nuyu suñu mbokk mi nga feggool. Suñu Nekki, ñu ngi koy ziar bu baax.
Si sa nekki.
Delloo ziar.
Di ziar le technicien.
Alassane.
Alassane, bonsoir. Di nuyu mboolem kuy dégg kàddu yi.
Macha Allah.
Nga xam ne suñu borom da ko jaarale ci gémmiñ yi, teg ko ci micro yi, mu jaar ci fil yi, ngelaw li tasaare ko. Waaye mën di nekk di ko dégg.
Macha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sori na waaye nag jar na ko.
Jërëjëf. Merci beaucoup le grand. Sori na waaye jar na ko. Ah, lu rey mbuum dee ca, loolu la wolof wax, yaakaar naa. Te ku bëgg dara fef nga foofu nga def dara. Ba tax na grand, am na benn woy boo xam ne génn nañ ci léegi léegi, di Thione, woyu Thione Ballago Seck. Mu nekk woy boo xam ne vraiment beneen affaire la. Thione, yaakaar naa kenn du wax moom kan mooy Thione Seck. Bëgg naa xam nga wax ñu kan mooy Thione Seck, nga wax auditeur auditrice su rajo Manthia FM 92.9, kan mooy Thione Ballago Seck?
Waaw Ibou, gannaaw bu ma nuyoo suñu président, muy Serigne Papa Ndiaye.
Pape Ndiaye Gallo.
Xam naa am nga lu xaw a jafe, parce que ay at a ngi nii. Ay at a ngi nii maanaam retourné pas.
Ayo.
Ay at a ngi nii. Yaakaar naa kenn gisuma ci émission yu mel nii.
Waaw.
Mais nag taxul ma bàyyi ko, parce que lii dafay loo xam ne nii lu ñu boole la ñun ñëpp. Kon ñu ngi nuyu suñu président Papa Ndiaye ak mbooleem animateur ak animatrice yi fi nekk, ku ma xam ak ku ma xamul. Di wax ne tey Thione, kan mooy Thione? Dama naan la mooy Ibou Cissé.
Ndeysaan.
Parce que képp koo xam ne Yàlla wàcce na la ci kaw suuf rek, def ci sam xel mu rafet, jubal sa làmmiñ, nga mën a wax lu jëriñ nit ñi rek, kooku ak missionnaire la.
Macha Allah.
Donc tey Thione dafa nekkoon koo xam ne nii ku ci nekk dafa am fu la suñu borom jaarale, waaye ci moom la ko Yàlla jaarale. Jàngat bi nit ñi waroon njëkk a def ci Thione mooy dama mës a dégg, yàgg na kooku, c'est dans les années 80 et quelques, benn animateur France wala ci chaîne télé yu mag yi la daal ne l'homme qui fait bouger tout le monde qui ne bouge même pas.
Qui ne bouge pas.
Donc li ñu waroon a jàng, njëkk a jàng ci moom mooy lan moo tax Thione di def musique ba pare kenn mësul gis tànkam jóg.
Waaw.
Toujours dafa dal. Te kenn mësul gis Thione aussi woy boo xam ne nii dafay yee fitna, wala woy boo xam ne day féewale, wala woy boo xam ne day boole ay nit. Thione dafa nekk koo xam ne man li tax nga invité ma ci ma sawar a ñëw, bu doon beneen artiste mën naa bañ a ñëw, mais Thione man moom moo nekkoon sama chanteur préféré. Depuis bi muy woy folklore ba ni muy duggee Baobab, ba ni muy duggee ci musique traditionnelle bi, moom laa doon déglu.
Macha Allah.
Parce que jamono yi muy woy xalam, ci jamono yu njëkk yi nga xam ne ñun presque suñu koñ benn télé moo fa nekkoon, noir blanc, dans les années 60 et quelques, nga xam ne boobu ay xalam lay woy. Souvent da ngay gis léeg-léeg ñu tëgg yenn ci yam, mais toujours dafa nekkoon koo xam ne woyam yëpp li Ndiaga Mbaye doon wax rek, day digle mbaa muy yeete.
Macha Allah.
Boo dégloo ay waxam rek, te gis nga li mu wax ci li ngeen teg léegi, bi may ñëw maa ngi doon déglu muy sallallahu alayhi wa sallam, mooy nee na ko du maay ki lay njëkk a way te du maay ki lay mujj a way. Kon donc moom xamoon na fi mu nekk, xam na aussi fi mu jëm.
Macha Allah.
Donc ba préparé woon na boppam ci yu bari, maanaam nekk artiste.
Macha Allah.
Taxul nga war a nekk nit ku mel ne ni daal.
Effectivement, le grand, li nga développé am na solo trop, macha Allah. Ba tax na dañuy daal di dugaat feneen. Feneen fi ñu dugg mooy Thione dafa, dama gis ne moom dafa ñëw téye famille bi, téye ko en main, bëggul kenn dem. Loolu am na benn misaal bu mu wone, mooy lan? Am na benn woy boo xam ne vraiment bëgg naa ko dégtal auditeurs yi, su ko defee ñu bàyyi ci xel, ñu mën ci jàngatu bi. Mon technicien, bu fekkente ne moom fu mu toll nii xelam dem na léegi nag, ñu xool, waaw, aca ñu xool nu mu dajalee njaboot yi ak kàddu yoo xam ne moom moo jóg. Aca bismillah, ñu dem. Bii doomu baay la fi wax, nee na bu lekk reer bi bàyyi ma. Yéene na leen de. Mais grand, mën nga animé de ba tey.
Doomi ndey Ibrahima Cissé, lii li muy wane mooy li Papa Ndiaye def, mooy ijji benn groupe daal di woo animateur rek animatrice yëpp ne leen kaay leen ñu bokk reer.
Maanaam mbooloo mooy doole.
Loolu yoonu doom nekku ca. Xoolal li la war ci baay, xool li la war ci yaay, xool li la war sa diggante ak say doomu baay.
Macha Allah.
Ndey ak baay bu ñu jotee yoonu doom nekku ca.
Déedéet.
Ibu, Yàlla dafa def ku képp ku mu yàkkal rek da lay jox ay xarankat. Yàlla bu la joxee def laa séddale loo li la Yàlla jox moom moo ko yow dong, moo tax muy wax naan doomu bàyyi kaay ñu bokk reer.
Ndeysaan.
Ndax ñi seetaan vidéo bi, bu ñu xoolee dañuy gis ne ki toog ci wetu ndeyjooram Assane Ndiaye la, kooku doomu ndeyam la.
Est-ce que.
Boo xoolee ci wetu càmmoñam da ngay gis ma Penda Seck toog foofu, kooku doomu baayam la.
Ndeysaan.
Boo xoolee ci gannaaw yaa ngi yëg Ousmane Seck, ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Gone gi ñu uufoon ci kanam mu sol jamput bi tey, kooku mooy Wally.
Looloo ma umpoon nag, gone googu dama la ko bëggoon laaj mais jiitu nga ma fa. Acca, ba tey ñu dem. Nee naa leen bu mu jokkoo baa ngi ne ngeen seen tàppal 20 73 33 56, 20 73 33 56, mbaa nga def 53 05 05 58, 53 05 05 58. L'expérience fait la différence. Léeg-léeg ma ne leen ku ko mën dafay wute ku koy jéem. Xàccandoo doorandoo ndam feeñ. Mel na ne am na ku nekk ci ligne bi. Allo mbokk mi, allo, oui, ma ngi delloo ziar mbokk mi, sant ak mu ñu ko moytu. Kooku mel na ni fay la de. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Ndeysaan. Fay bu kaas mbugu.
Ñoo ngi lay fay, Serigne Faye, ñoo ngi lay fay. Dëgg la. Waa Faye, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf, jërëjëf. Ah, bu ndaw Faye séeréer bëgg cere. Non, tey damaa woor, wooru guddi laay def. Nuyul ma waa Bulgason bugg yëpp, jërëjëf.
Jaajëf, ma ngi noonu ñu dem. Waa grand foofu noonu dañ fay taxaw. Ndaxte wax nga lépp, moom dafa ñëw dajale njaboot ji ñëpp, ku ci nekk nga faram fàcc ko, Ma Pande Seck, Ousmane Seck, ah ñëpp, Waly Seck moom la ñu uuf. Loolu nag bëggoon naa la ko laaj, Waly la ñu uuf noonu.
Waaw, parce que boo xoolee image bi, xam nga nit toujours lu mu màggat màggat xar kanamam du réer.
Waaw, jëlee ki ne si ligne bi.
Allo, oui, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Delloo ziar Sëñ Xaadim Diouf, sant bu baax waaye. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, ñoo ngi lay dégg. Ah. Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Xaadim, incha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, Baye Xaadim Diouf fi sëñ Manaar, jërëjëf, ñu ngi lay siyaar, jërëjëf.
Waaw, ac jeex na, amul benn problème, loolu dara. Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo, loolu am na solo. Si sa nekki yow. Aha, tey daal dañuy rendre hommage Papa Thione Seck. Acca, mi ngi noonu ba tey, mi ngi noonu. Kooku moo nekk Diouf Tambour Major, ñu naan ko Khadim Diouf, nekk troupe Kaddu Askan bi. Grand, kooku sa boy la de.
Waaw, Xaadim doom la ci man.
Waaw.
Ndax ñoom ki may àndal mu indi ma Mali.
Waaw.
Papa la ci ñoom. Waaye ñoom ñëpp nag man Ñëpp samay morom lañ.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo ba tax na dañuy dugaat feneen rek su ko defee, parce que temps baa ñuy xoj.
Waaw.
Moo ñu faram-fàcce ci son Thione tuuti.
Waaw, xam nga Thione, li mu def dafa war képp ku mu mënti doon. Xam-xam bi la Yàlla jox, danga koy tasaare. Boo xoolee tey nit lu mu bon bon, war nga defar nit koo xam ne ëllëg fu mu taxaw bu waxee mbaa mu jëf rek, ñu xam ne diw mi moo ko defar. Te ku Yàlla wàccee ci kaw suuf rek, am na njariñ bu mu def ci yow. Te njariñ loolu nag, am na ñoo xam ne yow yaa ko mën a exploiter, ñu jariñoo ko. Loolu moo tax bi Yàlla defee ci moom xam-xamu woy, dafa dajale ak njabootam, parce que dañuy wax ne mbay ci sa wewu tànk. Te et puis mbokk dafay loo xam ne suñu borom moo ko njëkk a santaane. Bi mu njëkkee bëgg a wàccee mbokk, mbokk dafa bañ. Mu ne ko danaa la wàccee, mu ne ko dooma wàcce ndax damaa sew te neex a dagg. Mu ne ko danaa la wàccee, ku la jokk ma jokk aw fanam, ku la dagg ma dagg aw fanam.
Est-ce que Macha Allah.
Moo tax jokk bokk dafa baax. Boo xoolee ci mbooleem ñu baax ñépp, séddale nañ fu ne, waaye seen biir kër lañ njëkkee.
Waaw, jële ki ne si ligne bi.
Allo. Waaleykum salaam. Ñoo ngi la koy delloo. Kooku ak fay watee? Omar Niang Sebeni Koro, ñu ngi siyaar baax. Fii la ëppee, na nga def? Ñu ngi la koy delloo.
Ñu ngi la koy delloo bu baax.
Merci beaucoup. Jërëjëf. Dëgg la, ndeysaan. Incha Allah. Amiin yaa rabbal alamin. Waaw, jërëjëf. Ndeysaan, Abdou Fall sama xarit la. Jërëjëf.
Ndeysaan, merci. Kooku Omar Niang la, macha Allah. Grand, ñu xoolaat beneen son ñu gën a yaatal ah. Waaw, parce que ñu ngi jox gars yi moom tuuti. Bisimilah. Fii de yaakaar naa sàngara la fi woy de, ah, wala wallo bi lay woote.
Daa mel ni
Non, fii wallu lay woote wala ca mu woote. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, loolu Ibou, li muy wund rek mooy li xale yi di wax ci Sénégal léegi: gune gu yor gune mag nga, mag mu yorut gune nga.
Ndeysaan. Ah, loolu
Mu ngi koy woy dans les années 60 et quelques, waaye tey moom moo am Sénégal. Boo gisee ñu bëri génn tey nekk ci àll bi, mooy boo nekkee ci kër te mënoo, gune ga fa nekk te mën la ñuy gën a wekk ci yow.
Wallaay ndeysaan, lu leer waay.
Misaalum cool dafa mel ni Yàlla da koo xamaloon àdduna ni muy doxee ëllëg, ba tax mu woyoon lépp teg. Ndax tey boo xoolee biir Sénégal, Boo xëyee di liggéey ak ki nga xam ne nii liggéeyul, duñu xool sax ne démb amoon na daan def, waaye tey rek la ñuy xool.
Wallaay ndeysaan. Ñu tegal la.
Doxalal.
Ah, baax na, suñu def. Nee naa leen woyam téere la.
Waaye bu da ngay gis koo xam ne nii dañu naan diw dafa soxor léegi, fekk fa mu jaar la.
Loolu am na.
Waa, dëgg la de, parce que nee nañu ku baax mënta nekk ku soxor nii te fekk amul lu tax.
Waaw, parce que da ngay gis ne léegi boo duggee ci biir mbooloo sax, ñi gën a rafeti mbubb la ñuy gën a jox place yu baax yi, te fekk am nañu yor lu dul jeex te xàmmewuñ leen ci biir mbooloo mi.
Loolu wér na, waaye nee na am na ku nekk si leen bi, mbokk mi. Allo, allo. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo ziar. Kooku kan la waaye ak fu muy woote? Acca, maa ngi lay dégg, Fall Élégance. Ndeysaan. Le grand Malaw. Merci.
Jërëjëf. Abdou Fall. Jërëjëf.
Ndeysaan.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Wallaay. Ndeysaan.
Abdou Fall. Jërëjëf.
Wallaay, y a pas de retour, oui, vraiment, mais.
Techniciens, les auditeurs en train de réclamer le retour. Le retour des auditeurs. Le retour.
Acca, ba tey mi ngi noonu, grand. Kooku mooy Abdou Fall, xam nga ko bu baax.
Waaw, Abdou Fall. Ñoom ñoo nekk Benkan, di def émission Fazem.
Fazem, oui.
Waaw, dem naa fa ay yoon, vraiment ñu kiyal ma, parce que wax awra la. Bu ñu ko woddee rek mu rafet.
Macha Allah.
Dafa am ñaar ñu doon waxtaan, kenn ki ne ko bu du toon tubéy julli ñaaw.
Wallaay ndeysaan.
Keneen ki ne ko déedéet, kuy nangu sa baay doon ilimaan.
Est-ce que.
Kon ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñuy wax, toujours nañu xool lu ñuy wax ba bañ ci leble mbaa ji ci fay.
waaw, loolu la de.
Micro, da ngay def le tout ba bu ci leble bor, waaye bu ci fay bor.
Fay bor.
Man jaar naa ci lii ngeen di def. Def émission diine yëpp def naa ko. Mais teewul tey fu ñu ma soxlaa rek, damay disponible ci nit ñi, parce que nit laa rek simple boo xam ne nii jaar naa fi.
Macha Allah.
Kon yéen a ñu noppal. Li nga xam ni ñun ñoo ko doon def, yéen a koy def. Te kii tax ñu daje fii tey, muy Thione, boo xoolee boobu ak léegi, télé yi, rajo yi, ñëpp a ngi def ci moom. Te toujours nga dégg ci lu bees.
Wallaay wallaay.
Chaque jour nga dégg ci lu bees. Kon donc dafa nekk loo xam ne tey am na loo xam ne tey xew na Sénégal lool lool, ñëpp xam ko. Pourtant biir kër Thione Seck lañ ko njëkk a créé.
Ndeysaan.
Muy bongo.
Bongo.
Ku ñuy wax Seck Diak, rakku Thione Seck la woon. Papa Ndiaye xam na ko. Di déglu.
Waaw.
Danaa bés mu tegal leen morceau Seck Diak. Seck Diak moo njëkk a créé bongo.
Bongo.
Mais dafa teel a gaañu. Rakku Thione Seck.
Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Waaw.
Macha Allah. Kon ñu avancé waat ci Thione Seck tuuti ba xam ñu xalaat. Aca, mon ami.
Grand, dama bëgg ngay wax ci son bi parce que temps baa ngi xoj quoi, dama bëgg ngay faram fàccewaale son bi incha allah. Aca, mel na ni am na ku ne si ligne bi. Allo, aleykum salaam wa rahmatullah. Ah, Fay Biram, ñoo ngi lay ziar. Waaw, loolu wër na. Un bi la wala deux bi la? Non, xam nga ñaari Lamine Faye dafa am foofu noonu, ñaari Faye ñoo am foofu. Ah bon? Ah waa, kon baax na ba tey. Kon ate yow rek la ñuy déglu. Ndeysaan. Est-ce que ndeysaan. Jaajëf, jaajëf Lamine. Amin waay, amin, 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 amin. Ay ndeysaan, akasa. Waaw, bëggee naa leen, bëggee naa leen Ibrahima Matar, ah Rijal borom café gi, yéen ñëpp vraiment maa ngi leen di bëggee. Non, non, te moom ndeysaan, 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 loolu neex na. Ndeysaan, macha allah.
Amiin, amiin, amiin.
Oui, waaw, rafet na Lamine Baye. Ba tey ñu dem, am na solo, ñu dem. Aywa, ndeysaan, xale yi ñi ñooy gone Waale, ñi ay sëti cool lañ, waxuma la doom ko, mais sëti cool, parce que Waale mooy seen baay. Ñoom moom, ñoom Waale la ñuy bëggee. Aca, mel na am ku ne si ligne bi, grand.
Allo, allo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Big Cat One Jazz Style, ñoo ngi lay bëggee. Waay, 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 c'est vrai. Ça se voit, oui. Aywa, mi ngi noonu.
Waaw Ibou, xam nga Thione li mu doon wax. Mayoon naa la lu ma mayul kenn. Tegoon naa la fu ma tegul kenn. Xooloon naa la bët bu ma xoolut kenn. Du yow rekk ma bëgg.
Ndeysaan. Mooy lan maanaam yooyu mu wax noonu pour lan?
Bàyyi mu ñëw. Lii xew léegi ñu koy wax naan dóorkat yi.
Ñooñu jëlee ku ne si ligne bi, nee na ndeysaan.
Allo, allo, oui. Delloo ziar kooku. Allo, waaw kooku.
Ah, kooku coupé na.
Le retour n'est pas bon.
Acca, ba tey mi ngo nga ni ko.
Waaw, maanaam mayoon dóor yi ñuy wax. Léegi nii. Te mu xew moom la way. Da ngay gis booy xool. Soxna si nga jéggal ma ko. Da ngay gis benn jigéen boo xam ne day am faru tailleur, am faru bijoutier, am faru.
Maanaam mbaraankat yi.
Waaw.
Waaw.
Ñooñu lay waxal.
Waaw.
Xam nga te newoon nga ma. Ñu tàmbalee ca nax yi nga ma daan nax, te newoon nga ma nax nga keneen ku dul man.
Loolu man.
Donc mu ngi wane ne toujours li ñuy wax jigéen soppal te bul wóolu.
Wóolu.
Nit dafa war a gore ci lu mu mënti doon. Donc lépp loo xam ne ni mu ngi koy yëkkati di la ko jox, ndax mbëggeel moo tax mu di la ko jox. Mais yow da nga koy jël di ci profité ci moom.
Doy na waar que si Sénégal ba bokk ci gone yooyu noonu.
Non, non, bokkuma ci.
Aha, aja, ba tey nee nañu jigéen soppal te bul wóolu, wax na ko, mais nee nañu nga jël ki ci ligne bi. Allo, waaw. Ndeysaan, Cheikh Baye Fall jëli buku waxale sama grand.
Cheikh, ñu ngi lay ziar, ñoo ngi ziar baax. Fii la ëppee. Bu ñuy wax tey di xaar suba démb la, te lii ci laa jaar ba yegg si fi ma yegg si.
Macha allah.
Jërëjëf. Xam nga nit boo modeste da ngay xool ñi nga xam ne nii yaa leen mag nga fekk si leen, xool ñi la mag nga topp seen ginnaaw.
Waaw, loolu mooy àdduna, looloo koy tax a neex. Te ñii samay morom la, ñooy samay gaay. Jërëjëf. Alhamdulilah.
Jaajëf Cheikh Baye Fall, am na solo. Waaw, kontaan naa, kontaan naa. Ba tey ñu dem. Bilaay kontaan naa. Waaye ba léegi tamit ñu wax ni ñoo ngi bàyyi xel bu baax baax waa Face bi. Xam naa ne nag téléphone bi sore na, moo tax mënu maa tudd seen tur, mais xam leen ne rek sama xel mi ngi si yéen. Maa ngi leen di bëggee bu baax baax, surtout Amélia, ñoo ngi lay ziar baax baax, Amélia Mendy, Théodore ba depuis États-Unis d'Amérique, yow tamit ñoo ngi lay ziar, ñoom Mouhamadou Ba bi. En tout cas gars yëpp ñoo ngi leen di bëggee. Ah, en tout cas bii daa mel ni musique ndaanaan la de. Nee naa leen démb tax ñu naan tey, waaye borom bis bi jar na ko. Lii nee na bul jur doom sànni mbaa nga rey mu dee, kee bon kee soxor waaye loolu doy na waar grand bi.
Waaye li ko tax a doy waar, da ngay sëy 10 at ak nangam doo am doom.
Ndeysaan.
Nga xool kay am doom jël ko sànni.
Wallaay ndeysaan.
Te doom ji ngay sànni xamoo ëllëg lu muy doon. Amaana nit sax ngénte na doom jum jurut.
Wallaay ndeysaan. Mi ngoog. Xam nga léeg-léeg nga gis ki waajur doo toog ba si yàgg dara loxo ci bopp bi. Ak kaw njuree te koy waral. Wuy sama ndey boobu noonu mu wax ci biir woy bi da koy faral di arrivé. Yaay dañuy faral di wax wuy sama ndey yaay yi.
Xam nga àq fi mu toll nii ni muy toppee doom noonu lay toppee waajur. Waaw, kon nit ku la Yàlla jox ku ne rek nawle la. Te li tax mu doon sa nawle mooy da ngay xool ne doom tey boo ko juree, dañ la wax ne bu amee 7 at, maanaam da ngay tàqalikoo moom ab néeg. Bu amee 14 at, mën a waratoo koo dóor.
Wallaay ndeysaan.
C'est-à-dire ñu ngi lay won ne Yàlla moo ko jaarale ci yow, mais sa nawle la.
Wallaay ndeysaan.
Donc Thione dafa doonoon koo xam ne nii dafa dund yooyu yëpp. Ba pare jàng. Boo seetaanee biig 2STV, ñoom Yaxya Fall ñooñu toogoon foofu, nga xam ne ñoo nekkoon Baobab. Jamono yooyu c'est dans les années 75 boobu man sax wax dëgg Yàlla xale laa. Waaw, parce que depuis 75 maa ngi koy wax ki ma doon seetaanandool bi 75 ak léegi lu ma fi xamoon fàttewuma ko.
Wallaay.
Mais booba xale laa. Mais teewul xoolal ñooñu image yooyu ñuy wane Thione booba ak léegi. Maanaam te demam bii li tax ñu denc ko Yoof, ñu bëri ñu ngi laaj lu tax ñu denc ko Yoof ak ni mu meloon ci Sëñ Abdou Khadir. Mais moo sàkk woon ci cofeelu njabootam ne bu faatoo nañ ko denc Yoof ndax ak njabootam di mën di ko gis.
Macha Allah.
Di ko tiim di ko ñaanal.
Kon mën nañu wax ni Thione dem na waaye tamit bàyyilul ak njabootu mu bàyyi ci ginnaaw.
Non, teg na leen fi mu leen war a teg te loolu moo war mboolem wayjur. Maanaam wayjur sàmm la ci njabootam. Xam nga fi mu toll nii boo dee xool Sénégal bu njëkk ba da nga daan gis sàmm yoo xam ne dañuy yor seeni yat. Bu ñu xëyee dugg ci koñ bi ku yor xar génne jox leen, ñu di leen fay par weer. Waaye bu ngoon jotee dana fexe ba jiital xar yépp ba bu ci nekk duggaat sa kër. Donc njaboot noonu la mel.
Macha Allah.
Fi mu toll nii boo xëyee war ngaa xool sa njaboot. Boo wàccee war ngaa xool sa njaboot. Koo ci gis yaram wi mu mel ni lu sawarut sax laaj ko lu la dal. Donc njaboot suñ borom daf la ko dénk ngir nga sàmm ko te teg na ay doomam yépp fi mu leen war a teg.
Loolu am na solo le grand. Loolu nag ndeysaan moom mooy jur doom sàmm yi. Ba tax na dañuy dema feneen ndaxte waxtu bi daf ñuy gën a xoj, moo tax ñu bëgg a partager tuuti ci émission bi rek ci son yi am na solo. Aca ñu dem ba tey. Yaakaar naa kii maam borom Touba la ci woy de.
Ahmadou borom jaam ñi.
Macha Allah.
Xam nga daf ne daa ilan fadilan jailan lahum ma.
Maanaam.
Waaw, maam loolu arab la.
Kéemtaanu maam Bamba la.
Kéemtaan la daal.
Kéemtaanu maam Bamba la, waaw.
Fadilan moom ku ne xam na ne sëñ Fall boo déggee sax ñu ne fadilan.
Fadila, waaw.
Waaw.
Tey moom Sister Nico, yow mënoo bokk moom, nga baal ñu, dégg nga ah.
Mën naa bokk, mën naa bokk. Ñoom luñ bokkul du neex.
Man fu mu toll nii sax damay jàng, fu mu toll nii. Ci kii la muy wax Thione, damay jàng instant bi.
Lu leer nga wax, ndeysaan, macha Allah. Xanaa kay di nga may sa maman Ndumbe dédicace xanaa.
Yii kooku kay dama koy may mu tasaaral ma ko ci panel bi yëpp.
Waa Femme Fazem.
Femme Fazem yëpp.
Am na solo.
Ndumbe sama jigéen la.
Est-ce que.
Man mag ñeeg ndaw ñëpp samay xarit lañ.
Macha Allah.
Te man li ma gën a neex si Thione tamit, li muy woy majeure partie bi yëpp Alxuraan la ciy wax. Vraiment loolu lu ma gën a marqué la ci moom.
Waaw, parce que Thione dafa nekkoon koo xam ne da doon dañ ko wax, dafa wax Thione pour di joxe ay misaal, maanaam li ñuy wax léegi ay message, parce que boo gisee waxam yëpp yëpp da lay teg ci yoon. Xam nga boo xoolee bu njëkk ba, walloo doomu baay jur doom sànni ak yooyu yëpp day doon woy yoo xam ne nii toujours boo ko dégloo yow dalay yee ci lu bare bare. Xam nga bu njëkk ba dañ daan gis jur doom sànni. Mais lan moo tax jur doom sànni amatul léegi? Léegi doom boo ko bëggut a jur doo ko jur. Mën nga dem, tubaab yi dañ ñu yàq ci lépp. Dañ lay defar planning wala nga dem ñu yàq la sa ëmb. Moo tax gis ku jur doom di ko sànni yombatul. Donc kon moom i ba léegi ñu ngi jur doom di ko sànni. Parce que préservatif jur doom sànni la.
Oui, vraiment.
Parce que yow li ngay sànni xam nga lu mu doon.
Wallaay, xam nga lan lay
ëmb aussi dem yàq ko, jur doom sànni la. Def planification ba doo mën a am doom, jur doom sànni la.
Très bien.
Kon lépp woyoon na ko daal.
Xam nga ci biir woy bi, grand, am na benn voix bu ma dégg ci biir mu koy wax moomi bu sa baali, te moomi moom dafa mel ni moom tuddee na ko doom.
Waaw, moomi baali. Xam nga baali, foo déggee baali, mooy soxna Jaara.
Soxna Jaara.
Waaw. Moomi nag turu boppam la. Waaye moomi baali, boo ko bëggee indi da nga naan moomi mu soxna baali.
Mu soxna baali.
Xam nga baali moo dégg rek, dañ naan Buso baali.
Buso baali, maam Jaara Buso baali.
Buso baali. Xam nga maam Jaara Mariama la tudd.
Mariama.
Waaw, waaye dëkkoo bi mu dëkkoon ak suñu borom moo tax ñu tuddee ko Jaariyatullah. Waaw, léegi nag kuñ baali moo dégg rek, moo dégg ci Mbàkke rek, maam Jaara lañ ko tuddee.
Macha Allah. Waaw, parce que te dama doon déglu loolu moom moomi moomu noonu, moom mu nekk turandoo doom ci Thione Seck. Xam nga mu muy xame mook Thione Seck ay xarit lañu, mais dafa dem ba xame bi Thione Seck.